ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen émission bii di Kàddug Daara ci seen site bi di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamed Bachir Mbaye, Daara Alimul Xabir Touba Sourah. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen daara, ci beneen koñ. Ñu nekk fii tey ci HLM yi, nekk ci daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Salaam Kër Serigne Touba, di daara comme ci daara yi. Mu nekk barab boo xam ne dañ fiy jàngale alxuraan ak di fi yare. Incha Allah ñu ñëwaat fi tamit comme niñ ko daan defee ci barab bi, fas yéene fay dugg xool liggéey bi nga xam ne moom la daara ji di jëriñ ndaw ñi fi nga xam ne ñoo fi nekkee, rawatina ñu jóge fi ay barab yu sore ñëw fi di jàng alxuraanu karim. Ñu fas yéene ko waxtaan incha Allah ak jëwriñ ji nga xam ne moo fi nekk. Kon bisimilah, incha Allah ñu ànd ak suñu Cheikh na ci caméra bi, ñu ànd ak tamit kadalika gaa yi nga xam ne ñoo koy jàllale, jàppale bu baax a baax. Macha Allah, mbokk yi nag ñoo ngi leen di bàyyiloo xel ngeen di gën a seetaan suñu émission bi, mooy tax ñu sawar ci liggéey bi. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne ay dongay daara ngeen te ngeen yor seen marchandise bëgg ñu jàpp ci, ñëw leen jàpp ci liggéey bi, ànd ak ñun ngir ñu gën a sawar. Bisimilah, xam naa suñ Mor, suñ Cheikh naa dañu ànd ci biir incha Allah rek topp liggéey. Bisimilah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci Daaru Salaam Kër Serigne Touba ci HLM yi, ci beneen daara boo xam ne daara alxuraan la, comme niñ daan demee woon ci yeneen daara yi. Tey ñu ngi ñëwaat fii ci daara ji nga xam ne ci njiital Serigne Babacar Fall, mu nekk comme daara yi, comme barab yi ñu daan dem, mu nekk daara joo xam ne dañu fiy jàngale, di yare, di xamal xale yi ñu mokkal alxuraan, di ko mbind mbind mu rafet, di ko beqi beq goo xam ne diñ ko xool. Kadalik ñu ñëwaat fii ci beneen barab incha Allah, fas yéene waxtaan ak sëñ Babacar, daara ji mooy jan daara ak lan moo ko dugal ci njàngale, ak tamit kadalik gone yi fi nekk tamit ci yenn condition lañ nekkee ci daara ji. Incha Allah xam naa nu ñu def, dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo bu noppee incha Allah ñu jox benn gone mu tàmbale ñu jotaay bi ci alxuraanu karim. Bu ñoom buñ noppee ñu ànd ak moom ci waxtaan bi. Di leen fàttali yéen seen émission bii di Kàddug Daara. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen daara ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamadou Bachir Mbaye, Daara Alamul Xabir, di safoo seen mbégte ak seen contentement bu baax ci topp gi ngeen topp jotaay bi. Di leen gën a sant te tamit di leen gën a ñaax ngeen gën a topp jotaay bu baax di ko seetaan, mooy tax kadaalika ñu xam ne li ñu liggéey ngeen ci mbégte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, sëñ Babacar Fall.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di nuyu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom nga àndal. Di sant bu baax ci jotaay bi nga xam ne it mooy kàddug daara. Lu koy rafetal, lu koy dolli, lu koy duunal, lu koy leeral. Loolu taxaw na taxawaay jihaad. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen wax asalaamaaleykum, di la dalal, di la ndokkeel, di la sargalit ci liggéey bi, di ñaan yeneen bunt yu gën a ibbiku, gën a yaatu, gën a yekkaliku topp ci ba njëriñ li gën a mën a yaatu.
Amiin.
Ñu sant bu baax. Waaw, ñëw nga ci barab bi nga xam ne ni nga ko tuddee léegi, Daaru Salaam Kër Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa doy na sëkk Daaru Salaam, doy na sëkk ci tur. Kër Sëñ Tuubaa yi doy na sëkk ci tur.
Macha Allah.
Kon ñu ngi sant bu baax, di la gërëm, di la ndokkeel, di la fas yéene ànd ak yow incha Allah ci émission bi nga xam ne moom nga wàcce ak
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jazakallahu xayran sëñ Bara Fall. Dégg nañ ko waxee macha Allah ci nuyoo bu am solo boobu ak daal di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla na ko ñaan yëpp te boole ñu barke Cheikh Al Khadim, te gën a saxal daara ji, gën koo barkeel, boole ko ci barab yi nga xam ne dañ koy dégg fépp incha Allah. Xam naa nu ñuy def, dañuy jox benn gone rek incha Allah mu tëjil ñu jotaay bi ci alquranul karim incha Allah, ñu kon ne waxtaan wi. Waaw, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, jërëjëf ci ndongo loolu nga xam ne moo leen tijji jataay bi ci alquraanu karim macha Allah. Dégg nañ ko mu nekk Daara nag ci Touba bu ñu ko waxee, rawatina xam nañ daara yoo xam ne moom la ñuy wax daara cosaan, xam ne bokkut ak daara yi nga xam ne moom la ñuy wax, rawatina nag dëkk bi nag daanaka njàngum alxuraan mi ngi gën a jëm kanam. Macha Allah, boo déggee gone gi muy jàng rek, rawatina ak bu njëkk nga xam ne macha Allah bu baax, te dëkk bi njàngum alxuraan mi ñoo ngi koy gën a jëmal kanam. Ñoo ngi gën a bàyyi xel tamit daal li nga xam ne mooy tajwid bi, ñoo ngi gën a bàyyi xel maxaariju xuruuf yi. Macha Allah, xam naa nag incha Allah fii ak ay at yu néew moom yaakaar naa Touba dana bokk ci dëkk yi nga xam ne moom nañ leen xamee woon ci bind alxuraanu karim te duñ ko xool, li ñu xamee woon ci mën koo tari te duñ ko ak, yaakaar naa bu ñu demee ci kanam tuuti incha Allah liñ ci bëggoon lépp dana am. Sëñ Babacar Fall, ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi incha Allah ñooy laaj sëñ Babacar Fall mooy kan ak la moo ko dugal ci jàngale alxuraanu karim.
Baax na, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant comme ni ñu ko waxee woon léegi rek. Ginnaaw Yàlla dogal doomu aadama bi saa su ne mu am ci ay jaaruwaay yu mu koy jaarale yoo xam ne du ca mën a ñàkk jaar, te loolu lépp bu fekkee daa dëppook ak njub ak mbaax, mu sant Yàlla ga di gën a yokk. Loolu kon mooy li nga xam ne moo dugal suñ jëmm ji ci wàllu jàngale. Nit nag daanaka buñ ko yaree ca lañ ko yaree daanaka mooy ëpp ab jeexital ci moom, loolu day gën a fes ci moom. Ginnaaw bi nga xamee ne jàng nañ ci barab bi nga xam ne mooy yi barab Sëriñ Saliou Mbacke sosoon, masalan ci daaraam yi, daara yi nga xam ne moo féete woon ci ñu ne ko ñu koy wax daara yu ndaw yi, amoon na ci daara ju naan daara Ndoka. Kon foofu lañ ñëwoon jot fa jàng alxuraan, bind fa ñetti kaamil, benn bu joxoon nañ ko Sëriñ Saliou, jàng fa xam-xamit ci yenn ci téere yi nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko taalif, ñu ko tàmbale ci tasawur sixaar ba noonu ñu daan yeexee ci ak mujj Masaalikul Jinaan. Bañ noppee it bu Yàlla dogalee ñu ñëw ci dëkk bi, ñu yokk gëstu yi ak njàng mi, jaar ci barab yi nga xam ne dana dolli ko, dana dolli ak xam, dana dolli it xam xel mu xel matum xel. Bañ ci jógee it Yàlla dogal jot nañoo jaar ci jàngale arab ci école ab diir. Biñ ko defee it biñ ko xoolee muy lu am solo, ndax comme que matière yi ñuy jàng foofu bokkoon na ca tawxiid, te loolu mënut a ñàkk ci dundu jullit bi, ndax moo taxaw taxawaayu ak ruu, bokkoon na ci fiq moom mi nga xam ne mooy taxaw taxawaayu yaram, bokkoon na ci it tasawuf bi nga xam ne mooy taxaw taxawaayu ak col. Daan jàngale it bokk na ci matière yooyu muy wàllu xam-xam yi nga xam bu ñu ko jëfandikoo danañ dégg alxuraan, danañ dégg it diine, waaye danañ dégg it li nga xam ne mooy pàggu def bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, muy naxu, daanañ ko fa jàngale. Te loolu mënta ñàkk ndax mooy cëslaayal téere bi. Ña xamoon téere bi wala ña ko doon làkk, Yàlla wàccee ndigal yi ak tere yi ci ñoom la tënkoon seen wax, ba boo waxee ñu xam ne nii nga waxee baax na, boo waxee na ne ñu xam ne yàqu na. Xam-xam yooyu du ci mën a ñàkk. Yooyu it ñu ko daan jàng muy naxwu ak sarfu, imla, ba ci yeneen xam-xam yi nga xam ne day gën a àddinaa ko indi wala jamono ko indi, muy géographie, muy taarix, muy riyaadiyaat, mathématique bi, wala ilmiya, muy science. Yooyu yëpp moom ci foofu bañ moom lañ fa doon jot a jàngale. Amoon na it diggante boo xam ne da ngay jàngale alxuraan, waaye nag teewul biñ ko xoolee ba ci gisin daal manees naa jàpp ne yenn saa yi nga jàngale ba nopp ba weer dee ngay xool ngay natt li nga jàngale, waaye day mel ne njariñ la bu la mu waroon a toll day néew lool. Loolu moo ñu dugal ci ñu xool yoon woo xam ne buñ ko jëlee aw ca danañ jëriñu ñun jëriñe, duñu lor it duñu lore. Te loolu gis nañu la ca gën la ca gënoon a dal suñu xel, gënoon caa dëpp ak suñu bëgg, gënoon a doon suñu jubluwaay mooy alxuraanul karim ak xam-xam. Loolu moo ñu indi ci barab bi nga xam ne donte Yàlla dogal na ne biñ ko tàmbalee yàggut, ci 2 at 3 at lay toll, ni ma la ko tënkalee léegi rek, ñu jóge ci barab ñëw fi di fi jàngale alxuraan. Waaye yitte jëpp weesuwut liggéey boo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa lay tudd. Loolu nag tënk na lépp lépp lu aju ci ak mbaar, boo liggéey Sëñ Tuubaa rek tënk na lépp. Waaw, nga xam ne loolu kon moom mi nga xam ne Téere bi da ko fonkoon loolu ba ñëpp loo ci wax rek lu ñu waxaat lu ñuy waxaat lay doon. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xabla kunta tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi. Loolu ku ko wax la ngay wax te di ko jëmee ci loolu mel na ne rëy na ci yow.
Macha allah.
Kon loolu moo ñu indi ci ñuy jàngale Ci barab bi.
Jàngale alxuraan, tabarakallah. Macha allah.
Ci loolu la ñu am xam naa.
Jërëjëf, jazakallahu xayr, macha allah. Sëñ Babacar Fall, ni mu ko waxee dégg nañ ko. Mu nekk koo xam ne jaarwaay yi nga xam ne fa la ñuy jaarale nit yëpp, doomi soxna yi nga xam ne dañ leen bëgg ñu doon ay tànneef, barab bi dégg ni ko waxee jaar na fépp. Mu nekk koo xam ne mën nañoo wax ne ci njabootu Serigne Saliou la bokk, ñi nga xam ne dañoo jaar ci ay loxoom, daanaka mu jàngal leen, defar leen, ñu wëlbatikuwaat di wëlbatikuwaat di jàngal alxuraan. Nee na nit moom daanaka niñ ko yaree donc bu ca noppee noonu rek la mën a mel. Kuñ jàngale alxuraan, yar la ci jàngale alxuraan, nga nekk daara ba màgg, boo màggee leneen loo xam munoo xam leneen, jàng alxuraan da nga mën a jàng. Xam comme que nit ñi dañ ñaan doomi bëri jàngil bëri, yàgg yàgg des na man, rawatina ki nga xam ne kon doomi daara moom jàngil jàngale, yàgg yàgg des nga jàngale moom. Macha allah. Kon ni mu ko waxee leen nañ di ñaan borom bi subhanahu yàlla na gën a barkeel barab bi. Mu nekk koo xam ne ni mu waxee barab bi bi mu fi ñëwee léegi muy toll ci 2 at, macha allah. Te yaakaar naa boo xoolee, yaakaar naa lu mu bon bon am na résultat yoo xam ne feeñ na fi, te lu toll ni bind kaamil, yaakaar naa ku koy def tamit dana jël ab temps, te loolu xam naa day wane ne ak pësteefam la ak dogg goo xam ne macha allah def na ko. Ñaareel bi nga ñëwee ci barab bi, barab bi nu mu tudd ak tur bi tamit ko daal fu mu jógee? Xam ne maa ngi gis nga naan Daaru Salaam la, lan moo tax nga tuddee ko Daaru Salaam, kër Serigne Touba, ak tur bi tamit lu waral nga tuddee ko ko?
Waaw, xam nga, jërëjëf, loolu it laaj bu am solo la, ndax lu ci nekk rek war naa am sabab Buy tax ñu di ko def.
Macha allah.
Maa ngi jégal sax, waaye ginnaaw dañuy wax ne sant yàlla balaa ko nit a def war naa xam lu tax muy sant yàlla. Kon looloo waral nit ki la muy tuddee it ab tur war naa tax mu xam la tax mu di ko wax. Daaru Salaam nag dafa doon tur woo xam ne mën nga ne asalaam moom ci turu suñu borom yi la bokk. Doonoon tur woo xam ne it lu am ak jeexit la ci yoonu murit, ndax bi sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke ba Bawal, ba mu fa jógee Daaru Salaam la dem. Foofu nag jàmm gën la ko mag ñi daan tuddee, jàmm moo gën, muy jàmm gën, waaw, kon mooy Daaru Salaam. Loolu it ngir rek barkeelu ci tur wi, ndax tànn tur wu rafet tuddee ko barab maa ko tuddee ko jëmm lu am solo la, lu mën a am njëriñ la it. Kër Sëñ Tuubaa gi it màndarga mi weesu lu dul wane ne li ñuy liggéey lépp dara génn ci Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy li mu doon ñaan suñu borom mu may ko ko ci alxuraan, li mu doon ñaan suñu borom mu may ko ko ci xam-xam. Te loola it ko dem ci xasidaam googu di Matlabul Fawzayni, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Xanaa barab bi barabu jàngukaay la doon, kenn kuy dox ci kaw suuf wala kenn kuy dox ci dëkk bi koo xam ne war ngaa am loo mën a umpale ci sa diine, mel loolu Sëñ Tuubaa mel na ne bëggeewu ko woon noonu, bëggoon na mu gën a taxawee noo xam ne moo tax mu ñaanee ko noonu. Ku fi dox ku ne rek wala la Sëñ Abdou Lahad wax naan booba jamono yooya ba muy door, koo gis muy dox rek kàng fóore la, waaw, muy ku sang son sonang ku sant naa nee na ci bokk yam ñëpp boo leen masaani gis luy matta luy manquel diine wala lu koy matadil wala du koy rafleel doo ko gis ñoom dañ ko waxee doo ko dégg. Kon loolu tax tur wi mu ñëwaat ci tuddee nañ ko Daaru Salaam ngir barkeeloo ko tur lëkkaloo gi mu lëkkaloo turu suñu borom, waaye ngir wane ne it ngir ñaan ci suñu borom it mu def ko barabu salaam, jàmm. Nga xam ne jàmm moom ginnaaw mooy njëlbeenug lislaam, mooy mujjug lislaam. Ku ko tuddee ci barab ku ne bëgg nga loola jeexatal ci.
Macha allah. Barakallahu fiik sëñ Babacar Fall, macha allah, li nga ko waxee kon dégg nañ ko. Barab bi tur yi fi mu jógee yëpp macha allah leer na. Kon tamit ki daal ñaan yàlla na yàlla gën a def ci barab bi jàmm ak barke bu bëree bëri incha allah. Barab bi moom gone yi fi nekk di jàng dañ fiy féete, waaw, comme ni ñu ko xamee comme daara cosaan, wala dañ fiy féete comme internat nga xam ne dañ leen a toggal ñuy lekk, wala dañuy jàng ba ngoon di wàcc di ñibbi? Ñu fi nekk nu ñu fay defee ak ban kii bi tamit ku fi bëgg a ñëw tamit yan jaar waay lay jaar ba ñëw fi?
Waaw na jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax ci beneen ñetteelu laaj boobu. Fii comme ni ko daara yu bari doxalee rek, daara internat la joo xam ne lëkkaloo naag daara yi yoo xam ne mënees naa dem di ñëw, mooy kuy jàng di ñibbi niñ ko miine. Internat bi nag gone gi fi lay féete. Gone nag fu muy féete dana am lu mu soxlawoo ngir mu bañ a rafle ci wàllu dund. Loola nag xëy na kiy jàngale lu yéeneem bari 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 su ko pàgguteefam matalewut, kay jàng ku bëgg ñu jàngaleel ko da cay jàppee nam ma ne ba keroog sutura sunu borom di dikke neneen. Waaye moo tax kon kiñ fi indi dana aajowoo weer wu dee mu am lu mu génnee joxe loo xam ne loola dana ko mën a sagal, dana taxit mu mën a toog.
Macha allah.
Léegi kon dana am gone yu fi féete ci daara ji, mu doon daara internat.
Ma internat, macha Allah.
Internat bi nag li tax mu gën a am tawfeexe ci ñenn ñi mooy di nga mën a yeewu njël ak ñoom. Njàngum fajar moom
wala tax ñoom da nga ko man.
Da nga ko man.
Macha Allah.
Marax gi diggante timis ak gee gi da nga ko man.
Da nga ko man.
Bu dul loolu, gone gi xëy na na ngay bëggee dëgg dëgg dëgg, da ngay bësante rek.
Da ngay bësante rek, ndeysaan.
Ak muutalee ko muñ, waaye doo am Ndax ki nga bëgg a ki war a jàng si waxtu woowu, ñu yónni ko, te ki ko yónni di kilifa ci moom.
doo am li nga bëgg, macha Allah. Macha Allah.
Loolu doo mën lu dul muñ.
Muñ rek.
Donte bëggee ko noonu.
Wallaahi.
Léegi loolaay tax internat bi kon yenn saa yi dina dimbali kiy jàngal, ndax liñ naan defar taqoo la laaj.
Waaw, wér na.
Waaw, kon moo indi internat bi. Léegi nag képp koo xam ne Yàlla dogal na ne nga am xemmemteef ci bëgg fee ñëw.
Macha Allah.
Yoon yooyu moom yu jàppande la. Am na ñoo xam ne ñun dañoo féetewoo wàllu njàngale mi, doxalin la ci des, ku fiy ñëw ak kuy saytu ni nga fi bàyyee sa njaboot ak nam fiy dëkkee ak nam fiy nekkee, dañ koo teg ci yeneen loxo ngir jubuwaay bi ak doxalin bi gën a jub.
Tabarakallah.
Ku ci nekk saw manin ak la nga man, boo yemee ca na nga mënee rek, la ci des nga cëralee ko keneen, yan bi day woyof te doxin bi day gaaw.
macha Allah, Day gaaw, tabarakallah. Macha Allah.
Ñoo xam ne ñoo koy saytu.
Macha Allah.
Ku ñuy wax Sëñ Fallou Dieng la. Moom it daa génn rek waaye
moom mooy saytu, nga xam ne ku fi ñëw ci moom ngay jaar daal. Tabarakallah, macha Allah. Léegi ginnaaw gi bu xale bi ñëwee ba dugg ci daara ji, ci yan matuwaay ngeen koy teg njàng meeg yooyu? Comme ni nga waxee, xam naa xam junj nga ko sax, day yeewu fajar di jàng marax ak suba gi ngoon gi yëpp. Léegi nag gone gi nag bu jaaree ci yoon woowu yëpp, ban nattukaay ngeen di nattu boobu demee ba àgg ci nga xam ne mooy wattu alxuraan? Yéen ni ngeen def gone yi yëpp faire force ku ñëw ci daara ji ngeen fas yéene mu wattu alxuraan, wala da ngeen ñëw ku ñëw ngeen fexe mu xam diinam, jàng tuuti ci alxuraan dem, wala da faaw gone gi da ngeen di jiital ci moom mu jàng alxuraan ba noppi doog a jàng xam-xam yoon woon?
Jërëjëf. Kon loolu it kon mottali la rek ci biir laaj boobu lu am solo la. Kon yoon wi ñuy jaar mooy jàngal ko alxuraan. Ginnaaw bi ñu ko xàmmeeloo araf yi, xuruful hijaaiya yi, ba mu leer ci boppam. Araf wu ci nekk it dañ ko koy wax nam doonee. Masalan gone buy jàng duñ xool ak ndawem rek wala xelam mu matadi ba tax duñ ko jàngal araf yi ni mu doonee. Duñ jël cha naan ko ko sa, cha, sa, za, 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 yooyu yëpp dañ ko koy leer ba mu leer nañ nga xam ak ngoneem ngir bañ koo xeeb. Maxaarij da koy teel a jàng ba man ko. Bu àggee ci a, ñu ne ko lii ayin la, nga xam ne moom dañ koy wax ne ci bakkan bi lay jaar. Xayin noonu, xa nga xam ne ñaari du ko jaawale. Xa ak xa dañoo xawoon duro, waaye dañ naan ko bokkul ba tey. Loolu dana ko dimbali bu demoon ba tey ba xàmmee ko, mu mën koo bind te du ko xool. Moo waral ñu def barab bële saboro bële, loolaa ko tax a jóg. Nga xam ne da nga koy jàngal gone ba waaw ngir fere ji. Léegi bu ñu ko jàngee jaarale ci loolu ba mu xàmmee ko, ba mu xàmmee araf ba bu wóor a wóor, day jàmbalee tàmbalee jàng di mokkal. Lu mu jàng tari ko, su koy tari it, su ko taree ba noppi da koy bind ci alliwe. Mbindum alliwe ci yet day doon loo xam ne du ko gestu. Bu noppee loola, bu waxtu dajale ko jotee muy wet, mu jël ko def ko wet. Su ca noppee, su waxtu weneen waxtu jotee, mu boole lépp mu def ko nafar. Su jógee ci loola nag, Yàlla dogal gaaw, dibéer, altine, talaata, àllarba, lim jàngoon ci semaine bépp da koy boolewaat bindaat ko ci kayit. Moom nga doon gis léegi ci gone bi.
Macha Allah.
Moom la ñuy bind àllarba. Lim jàng ci semaine bi moom la ñuy bind. Moom it dañ leen ga bu baax.
Semaine bu ne daal gone gi balaa génn daal moom li mu jàngoon yëpp dana ko bindaat. Donte mënul dara sax moom dana kalang-kalang moom.
Dana kalang ba bind.
Macha Allah.
Donte day ijji, dana jéem muy bind.
Moom dana tax gone gi tale tàggatu ci bind moom. Macha Allah.
Ndax yaakaar naa bind yi fi gis yooyu yéen doon jël, ñi ko doon bind firiwul ne dañoo wàcc wala fi ñu toll lañ doon bind. Dañ koy lëkkalee it mbind mu cosaan. Ndax alxuraan dafa am aw xeetu mbindinu boppam. Ndax alif guñ sewal ak alif googu ñu dijjal, wax ko taxul ràññee ko.
Ràññee wér na.
Waaw, ndax fi nga naan yastaaxiruuna ak daa, mën naa ko wax waaye mënees na ko bañ a xàmmee ci wax.
Wallaahi.
Loolu kon faaw ñu xamal gone gi ne ko yastaaxiruuna gi, alif gu sew gi nga ci gis da dul cosaan. Daa, alif gu dijj gi nga ci gis day cosaan. Saxaaba yi ba ñuy bind kaamil bi dañ koy bindaale.
Dañ ko bindaale, macha Allah.
Loolaay tax bu demee bay bind kaamil mu mën ko bind, dijjal ko ni ñu ko war a dijjee, bañ koo sewal.
Bañ koo sewal.
Loolu it dañu am solo la, waaye doo xam nga gone gi waxtu bi ngay jàngal doo man Téere yi nga xam ne mooy jàngal loolu nga di ko tegal di ko firi.
doo mën, ndeysaan. Macha Allah.
Waaye nag yow ci sa xam ci ngay jaarale moom la nga xam ne tatbiixiyan.
ci ngay jaarale Da koy tatbiix, waaye moom donte xamul maana sax, waaye moom dana ko tatbiix man ko. Tabarakallah.
Léegi loolu it dañ leen ci tay tàggatal, loolu tax bind bi loolu indi njëriñ bi.
Macha Allah.
Su gaaw jotee bu ko noppee bu ko wanee, dañ koy jël. Ñoo koy jël. Wattu ko, saytu ko ba àllarba boog dañuy jël mbind yooyu yëpp dajale ko. Bàyyi ba gaaw. Léegi gone gi nga xam ne bindut, daa daw.
Waaw.
Ndax loolu du ma yëfi dong.
Waaw, yëfi dong mooy daw bañ a
bind. Da nga koy bàyyi ba mu ñëw. Nga ne ko tey li nga bindoon àllarba nga waroon a jàng. Boo ko jàngee ba noppi dem. Waaye ginnaaw joxe woon sa mbind àllarba, Da ngay jël wet, bind wet nafar.
da ngay toog bind.
Ñu fitnaalee la ko ngir bu ëllëgee.
Pinee la ko ngir bu ëllëgee bu doo daw bind. Nga xam ne loolu bind maa gën a yomb. Macha Allah, barakallahu fiik.
Loolu bu ñu ko jaarlee ba àggal, Yàlla dogal comme ni nga ko waxee léegi. Képp koo xam ne am xelam gis nañu natt na, ndax am xel dañ koy xool ba xam kii mën na jël sumun wala mën na jël robo.
macha Allah
Na nga koy xamee nag mooy xel mënut a jëlandoo lu bari. Da nga koy jox lu woyof. Am na gone goo xam ne par bind nga koy jox. Mu dem toog jàngal la ko léegi indil la ko. Waaye soo ne ko jàngal juróom bind yi, su demee du ko mokkal. Waaw, da koy yokk fitna te da koy tàyyelloo it. Léegi loolaay tax ci noonu la ñuy nattee gone gi ba xam ne nangam mën na ko jël. Suñu xasee xam ci moom loolu nag, dañuy doxalee moom ci noonu ba Yàlla dogal mokkal. Su fekkee am xelam mënta mokkal, ndax am na koo xam ne nii lu mu jàng fàttewaat ko. Tey bu bëree rek ñaari fan ñett rek nga gis xel mi tàmbalee daj. Waaw, dafa am ñoo xam ne seen xel dëgër, waaw, di fàtte jàng. Léegi kooku it dafa am aw doxalin boo xam ne doo ko bàyyi muy xaaj ak a xaajaat. Saa su ne da nga koy tari loolu lépp.
Li weesu rek.
Su demee ba dugg rek, ndax dañuy wax mémoire doomu aadama ñetti mémoire la ko Yàlla defal. Bu njëkk bi ak bu digg bi ak bu mujj bi. Léegi bu baree lu muy baamu rek, bu xasee dem ba ci bu mujj bi rek, mën na faa yegg.
Mën na faa
du gaaw a yegg. Léegi loolu lépp boo ko xasee xam ci gone gi, ba xam ni lii la mën a jël, da nga ko koy jël te doo ko fitnaal.
Te doo ko fitnaal.
Waaw, bu ko defee gone gi ci biir njàng mi muy jàng alxuraan, waxtu wuñ amaat ci moom boo xam ne nii féex nañ, dañ koy jàngalaale diine. Njàngaleem diine mi it dañ koy wax ci olof. Masalan tey mën nga jàngal gone gi tasawudu sixaar ba mu jeex, waaye mën naa bañ a téye téere comme ni ñu wax léegi.
Macha Allah.
Tajwid mën nañ koo jàngale ci téere bi gone li muy jàng. Mooy li istilaahaatu dabt bi nga xam ne moo nekk ci biir téere bi.
Ci biir, macha
Allah. Nga xam ne alaamaatul waqf yi, miim googu ak kaaf googu ak xaa gi nga xam ne nii dañ koo dog. Yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne dafa am lu muy tegtale.
Wallaahi.
Donte ñu bari ci wàllu jàngale dañuy yërëm gone gi ngir bëgg koo bàyyi, waaye duñ ko ko wax.
Wallaahi.
Waaye lu matoon di bàyyi xel la. Soo ko yàggee wax rek, bu yàggee dana ko xam.
Waaw, macha Allah.
Léegi loolu it dañuy ga gone gi ngir di ko ko xamaaleel, ngir bopp bi di gën a ibbi ko.
Mu ibbi ko.
Ndax menn mbir yenn saa yi mu tëjum xel.
Wér na.
Waaye ay mbir yu bari yenn saa yi mu dajale ibbi bopp.
Ibbi bopp.
Loolu nag moo tax ñaari masque yi tolloo yi nga xam ne day tolloo ci ni ñu koy kiyee, muy xarakataani mutataabi'ataani ak xarakataani mutaraakibataani. Dañuy wax gone gi ne ko li tax ñaari masque yi tegaloo, bii tegu ci kaw bopp bi wala yu tolloo, bii da nga koy izhaar. Mënuñ laa jàngal izhaar ci téere bi, dañ la ko bindal. Waaye ay mandarga yi ñu lay defal la yoo xam ne boo xoolee
nga xam ne dañ ko war a nangam izhaar, macha Allah.
Ixfa bi dañuy jiitlante, mu xam ko. Nuunu saakina bi nga xam ne ni teguñ benn mandarga ci kaw nuun gi, mu xam ne nuun gi dañ ko war a ixfa.
Macha Allah.
Su gisee mandarga alaamatu sukun ci kaw, mu xam ne kon nuun gi dañ ko war a izhaar.
Macha Allah.
Ci noonu lañ koy jàngale. Ci wàllu jàngin, mu xam dana tajwid bi dana ko man, tatbiixiyan, mbind mi dana ko man tatbiixiyan, nga xam ne dara du ci manqué. Loolu lépp nag ñu ngi koy jaare ci istilaahaat dabt. Noonu lañ koy jàngalee diine ñu ko wedd gi, ndax bu ñu ñëwee dañ naan ko xaaju diine ñett la.
Ñett la, mu jàpp.
Gëm Yàlla, wéy la santaane Yàlla, ak rafetal.
Ak rafetal gi.
Bu xamee loolu, boo ñëwee ne ko ponki diine Juróom benn la.
juróom benn.
Gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm bis mujj ba, gëm dogal, gëm yonent yi.
Macha Allah.
Noonu nga koy topp ba sifaatullahi mat.
Mat.
Nga dugg ak moom ci ñuy jàppee malaayka yi, gëm dogal ak yi ci aju lépp daal, ba dugg ci baabul islam yooyu nga xam.
Macha Allah.
Léegi loolu moom xam naa buntu bu gudd la, waaye ci nekk ci noonu lañ koy doxalee.
macha Allah,
Waaye du tee gone gi tamit suñ demee ba Yàlla dogal mu wàcc, dañ koy teel, dañ koy tàmbalee jàng xam-xam. Waaw, balaa moo wàcc sax ñenn ñi, waaye xam nga gone gi yenn saay su ko wóoree ne da nga koo tëj ba mu ëpp, day defi pexe, day daw.
Day jéem a def.
Waaw, léegi nag nit ki bu amee benn ci moom mu nar laa rëcc, benn boobu da nga koy jéem a xaaj.
Da nga koy jéem a xaaj.
Doo ko dagg sànni, da ngay jéem a xaaj benn boobu ngir mu bañ laa rëcc.
Ngir mu bañ laa rëcc.
Li benn Xaaj li benn saxaaba bu mag waxoon rek ne su ma séqoon ak nit ñi ak buum du dog, du dog, ndax saa yuñ taralee ma woyofal, saa yuñ woyofalee ma taral.
nga fexe ba am xaaj ci moom rek.
Léegi gone gi tamit doo gaaw a mer yow mi jàngale.
Nga xam ne ñoom ñaar daal duñ fekkente daal Macha Allah.
fekkente.
Gone gi boo dee mer muy mer daal mu soobee Yàlla, ndax gone yi ñoom tamit dañuy mer, macha Allah.
Te suñ meree benn pexe rek lañuy am, muy jéem a bañ njàng te loolu day mel ne kon boo matoon wala boo Boo ko tane woon
jéem a wallaahi bu njëriñ taxoon a jug rek léegi lor jee ëpp. Tabaarakallah, macha allah. Jërëjëf sëñ Babacar, comme ni mu wax leer na kon, macha allah. Kon dégg na ne daara ji dañuy jàngal alxuraan pour gone gi mokkal, waaye nag ci biir njàngum alxuraan bi danañ fexe ba gone gi dana xamaale diineem ci xamal xam ngoo xam ne dañ koy tënk ci ay olof mu xam ko. Comme mag ñi ni mu daan jàngale, gis nga yooyu yëpp la daal leer na ko. Mag ñi daan nañ jàngal nit ñi, daan ko buñ mënutoon xaraf yi sax di ko tudd, daan nañ fexe ba xale bi buy jàng bu mënee bind dana fexe moom alxuraan ji moom bu ko làmmiñam tudd tamit am loo xam dana ko bind. Daanaka loolu moo wane woon daanaka ñu daan beqeek di bind kaamil ak boo xoolee daanaka yu bari loolu moo ko doon waral ñu koy def, macha allah, ngir lan fexe ba alxuraan ji ñu koy bind ni ñu ko war a bindee, donte seen xam ak seenu man daanaka am tële wala leen ci wàllu jàng bi, waaye danañ fexe woon ba daanaka di ko bind. Loolu moo fi doon beq meeg yooyu, gis nga ko mi ngi koy wax, macha allah. Danañ jàngale gone gi ci biir daara ji, fexe ba mu mën a bind alxuraan ji, donte xam ne lii ñaari masque dañoo war a tolloo, xam ne ñaari masque yi dañoo war a jiitlante, yooyu yëpp ngir lan tàggat xale gi ci tajwid, macha allah. Ni ma ko waxee kon leer na bu baax, macha allah. Sëñ Babacar Fall, ñu ñoo leen fàtte ne mbokk yi yéen seen émission bi di Kaddu Daara, tey ñu ñëwaat fii ci Daaru Salaam kër Serigne Touba ci HLM yi, ci njiital Serigne Babacar Fall. Ñu ñëwaat fii ci beneen daara boo xam ne dégg ngeen ko waxee, jàngale alxuraan la. Mu nekk loo xam ne mën nañoo wax ne ci bànqaas yi nga xam ne Serigne Touba moom Serigne Saliou moom la jiwoon, daanaka moo ko meññi, macha allah. Ñaareel ba li ñuy laaj mooy léegi gone gi bu jaaree ci jaaruwaay yooyu ba ngeen yëg ne gone gi mokkal na alxuraan, nan ngeen yëgee ne gone gi mokkal na? Ngeen xam ne moom bu doon jàng alxuraan da daan doon 10 ngeen ko wàññi ba mu des ñaar, li ci des lépp mu def ko xam-xam. Yan nattuwaay ngeen di jaaree xale ba xam ne alxuraan ji dëgër na ci moom?
Jërëjëf, loolu lu am solo la.
Macha allah.
Moom it bokk na ca ci jaaruwaay nattukaay, ndax du mën a ñàkk. Loo takk ba mu dëgër, war nga ko natt nan la diisee.
Macha allah.
Ak nan la ab rafetaayam toll.
Macha allah.
Jawda bi loolu lu ci mënta ñàkk la. Suuba nattukaay yi ñu daan nattee ku mokkal alxuraan bokk na ci mu bind kaay te bañ koo xool.
Tabarakallah.
Waaw, boobu bokk na ci nattukaay yi.
Nattukaay, macha
Am na ci ñuy nattee mu toog tari.
Mu toog tari.
Tari ñu dégg. Su koy def nga xam ne da koy defandoo ay xaj ba keroog muy noppi.
Waaw, macha
Am na ñu koy nattee ci naafila.
Naafila.
Waaw.
Yéen ban ci nattuwaay ngeen ci def yéen?
Ñett yëpp dañ koy jël, waaw.
Da ngeen di boole.
Waaye nag ñu ngi tàmbale woon ci bind.
Ci bind bi.
Bind kaay bi, waaw. Suñ bindee kaay ba noppi, nattuwaay bu njëkk boobu moom dañ koy jël def ko étape bu njëkk. Su ci jaaree, su noppee bu lépp nag ci kaw tawfeex Yàlla dogal mu des fi mu nekk fi rek.
Mu nekk fi rek, waaw.
Waajur yu bu yàkkamti, waaw.
Bu yàkkamti wut ci Macha allah, loolu bari jar na cee boole.
Waaw, daa bari yaakaar yi ci des loolu.
Waajur yi xaw a yàkkamti Wallaahi, macha allah, tabarakallah.
Waaw, bu noppee dees na ko jaarale ci tari boobu. Mu tari ko. Tari boobu nag li tax bokkut ak mbind mi mooy li ma doon junj léegi.
Macha allah.
Nit mën nga koo bindloo kaay mu bind ko xan zahri xaybin, mu wow lool.
Hakada.
Waaye boo ko tariloo alxuraan da nga gis ay des des yoo xam ne ci waxin wi dañuy feeñ.
Wér na.
Loolu moo gën a fës te xaw a yaatu. Loolu lépp it bu Yàlla defee tawfeex ci barkeb sëriñ bi ñuy liggéeyal, loolu day daal di dañ ci moom. Day mën a jàng, day mën qiraa, man kitaaba, qiraatun saxiixa, waaye kitaabatan saxiixa, nga xam ne ñaar yëpp day wér. Mbind mu wér moo xam ne day dëppaloo rasmul osmaaniya bi nga xam ne Moom lañ xam.
moom lañ xam. Macha allah.
Waaye day dëppoo tajwid bi nga xam ne it moom lañ xam, waaye nag warsh bi.
Macha allah, riwaaya warsh lay jàng.
Day am gone goo xam ne téere bi muy yor xafs la. Kon yow faaw nga xam xafs bi ngir nga mën ko koo jàngal.
Ngi mën koo jàngal.
Am gone goo xam ne nag warsh la lay indil. Tamit noonu am na koo xam ne bàyyam moo lay wax ne la sama gone, sama doom dama bëgg mu jàng xafs, ndax mën naa jóge Burkina Faso mën la ñun xafs bi lañ gën a Jàng moom lañ gën a miin foofu, moo gën a tasaaroo ci dëkk bi.
jàng. Moo gën a tasaaroo.
Kon su boobaa kon noo def?
Faaw xafs rek nga koy jàngal, macha allah.
Loolu it gone gi kon da nga koy tënk ci xafs, ne ko nag xafs mooy diw, mooy nangam, nangam sàngam, la tax ñu askan la ko njàngeen wi mooy nangam ak nangam ba mat sëkk.
mooy macha allah Mooy nangam.
Léegi nag ci biir loolu su gisee gone guy jàng ci biir daara ji yuuminuuna, moom mu xam ne warut a wax yuuminuuna,
yu'minuuna la war a wax, macha allah.
Léegi loolu su kiyee ci noonu nga koy tàggatee ba mat. Kon ñaari ñooñu am kuy bind ba mat, su bindee ba noppi mandarga mu njëkk am na buy wane ne mokkal na, waaye dañ koy tariloo waat tari bu wér, mu xam xiraa bi mu doon tari it wóor, ndax xaw nañoo am ay wuute tuuti tuuti ci wàllu njàng, rawat na ci warsu bi.
Macha allah.
Loolu it dañ leen ciy tàggat bu baax a baax, rawat na ci ñaari masque yo.
Macha allah.
Xam nga azabun alimun xafs dana ko jàng te moom lay jàng. Bu dee warsu na azabun alim, azabu nalim, nga xam ne ñaari masque yi tanwin boobu lay jël jàngale ko.
Macha allah.
Waaw, léegi su boobaa loolu it dañ koy dëgtalaale gone gi, dañ ko xeeb daal ci jëm.
Du njàng bi, macha allah, xam naa la, tabaarkalla.
Dañuy wax ne lépp loo wax su dugg tey lu ëpp mën naa dugg, waaye su ëllëgee soo ko baamuwaatee noonu Man lépp mën naa ñëw.
lépp mën naa ñëw. Macha allah.
Léegi subaa noonu lañ koy toftale, bu taree ba noppi, comme li ma ko waxee, bu weeru koor jotee dana Léegi su loolu wéree ci moom, fekkoon na mu tàmbalee jàng xam-xam ndànk-ndànk, waaye dañ koy gën a yokk nag, dañ koy gën a yokk ngir njàngum xam-xam ma du yàgg.
dana naafile. Macha allah. ndànk-ndànk, Macha allah.
Mën na xam naxwu ci biir, dañ koy jàngalaale naxwu, jàngal ko sarfu, mooy baat bi kataba maadi la, yaktubu, uktub, bindal, ismul faa'il bi alkaatib, ismul maf'ul bi maktub, ba ci masdar bi kitaaban, yooyu yëpp dañ
Macha Allah. Xam daal mokkal Alxuraan moom danañ fexe ba daal funun yëpp ñu jàngal ko ko benn benn, macha Allah.
Kon léegi
Bu jeexul tamit moom benn bu ne moom dana ci cof dara moom, macha Allah, tabaarakallah.
Lu ci nekk moo xam ne xam-xam yi ñoo tënk, Bii lii lay jëriñ, bii lii lay jëriñ.
Macha Allah. Kon daal daara ji moom bu dee ci wàllum jàngal Alxuraan tënku ci benn riwaay, ñaari riwaay Xafs Warsh yëpp lañu boole.
Waaw, dañ koy boole.
Dañ koy boole,
Waaye nag ci kaw boole gi mooy kiy jàngale moo koy xam. Kiy jàng riwaaya bañ koy jàngal ca lañ koy yemloo.
Waaw. Te comme boole daal daara ñaar yëpp lay jàngale. Waaye gone gone am na bu muy jàng, ñii Warsh lañuy jàng, ñii Xafs lañuy jàng, waaw. Macha Allah, tabarakallah, barakallah fiik sëñ Babacar Fall.
Léegi kaamil yi tamit Mandarga ci loolu, ndax kaamil bi ci kaw sëñ bi doon bind.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñuy wax sëñ Xaadim Njaay, moom moo ko doon bind.
Mënees na ko tijji ba am naa ci ndigal rek.
Ah kay Ah bu baax, yow kay yaa jëriñ.
Bismillah, daa xam naa asuluñ ko, macha Allah.
Bindoon na ba àggal ni.
Waaw, macha Allah. Moom topp guñ ko wala topp nañ ko?
De kaamil bi topp guñ ko.
Macha Allah.
Daa nekkoon ci, waaw.
Waaw, kon xool daal ñu bàyyi xel ne kon mën na cee gis leen.
daa bindoon Gis leen, waaw.
Tabaarakallah, waaw, bu ko Hakada, macha Allah, wallah hakada, tabaarakallah, macha Allah.
Mu'tasiran li kulli xifdi.
Sëñ Cheikh naa kon gis nga, jëlal ma sama kaamil bi, gis nga ko, li bokk na ci mandar yi nga xam ne moom la ñu nattee gone gi nga xam ne dafa mokkal Alxuraan, macha Allah. Yaakaar naa fi ma tim man ma nga, yaakaar naa ma ngay maa firu iji de innakum indama sabil la yaakaar, macha Allah. Yaa ayyuhan naas innama baghyukum ala anfusikum mataaul xayaati dunya, macha Allah, thumma ilayna marji'ukum, macha Allah, thumma ilayna marji'ukum fa nunabbi'ukum bima kuntum wala fa yunabbi'ukum. Xamatu man la ci nag.
Ah, yow kay noo kii.
Macha Allah, yaakaar naa summa ilayna marji'ukum fa nunabbi'ukum la laa jaag bima kuntum ta'malun, macha Allah. Innama mathalu xayaati dunya kama in anzalnaahu, kama in anzalnaahu, bu dee riwaaya Warsh. Barakallah fiik. Kon si Cheikh naa gis nga kaamil bi bu baax a baax. Allahu akbar. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim, macha Allah. Lilladina ahsanu xusna wa ziyaada wala yarhaqu wujuhahum qataru wala wujuhuhum. Waaw, macha Allah, gis nga, macha Allah, kaamil yaa ngi noonu, tabarakallah.
Xanaa suñ tur, ma ne ko suñ tur waroon naa mën a ñëw de. Ma ne ko suñ tur xanaa waroon naa mën a
Daaru Salaam moo déggoo ma ne wallahu yad'u ila daari salaam.
Man daa mel ne da nga tëb tëj de.
Macha Allah, tabarakallah. Wallahu yad'u ila daari salaam daal wa yahdi man yashaa. Barakallah fiik, macha Allah.
Yàlla ñu dal.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha Allah.
Moom kaamil bu mu tàmbali la.
Macha Allah, bii tamit kaamil bu ñu tàmbali la.
Bu ñu tàmbali la.
Barakallah, alhamdulilah. Macha Allah, kii daa mel ne moo gën a kii de.
Waaw, moom mel na ne.
Waaw, daa mel ne moo gën a yàgg.
Moo gën a yàgg bind, waaw.
Tabarakallah.
Xam naa lii mooy ñetteelu kaamil.
Macha Allah, macha Allah. Askay, tabarakallah. Ah, macha Allah, mbind mi rafet na lool, incha Allah. Fariha almuxallafuuna bi maq'adihim xilaafa rasulillah, macha Allah, wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qaalu laa tanfiru fi lxar qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahuun falyadhaku qalilan walyabku kathiran. Allahu akbar, macha Allah, ñaar yëpp daal, tabarakallah. Kon lii ay mandarga la yoo xam ne daanaka daara ji moom lay képp koo xam ne jaar na fi ba jàng alxuraan bu noppi, daanaka ci moom la ñuy tënku, macha Allah. Waaw, xam naa bu ñu mënee, comme que waxtu waa ngi dem, incha Allah, mbokk yi ñu leen fàttali ngeen seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamed Bachir Mbaye. Tey nag ñu ñëwaat fii ci beneen daara ci HLM, ci Daaru Salaam, kër Serigne Touba, ci njiital Serigne Babacar Fall. Xam naa ni ñuy def, bu ñu mënee am ñaari xale ci xale yi, kenn ku ne ñu laaj ko incha Allah ci daara ji ak tolluwaay beeg yooyu ak ngóorgóorlu jàngam fu mu toll, incha Allah. Bu ñu amee mën a am ñaari xale rek, bisimilah. Sëñ bi, na nga def? Noo tudd?
Abdou Khadim.
Abdul Khadim. Ñaata at nga am?
Man 9 ans.
9 ans. Loo gën a bëgg ci àdduna bi?
Alxuraan.
Alxuraan ak ceeb, loo ci gën a bëgg?
Alxuraan.
Alxuraan ak ceeb laa wax de. Ci yow?
Alxuraan.
Noo sant?
Njaay.
Njaay. Kon alxuraan nga gën a bëgg. Macha Allah. Kon xam nga ne yow da nga ko war a jàng.
Waaw.
Ah, bëgg ngaa def ba mokkal alxuraan, loo bëgg a def?
Ah.
Ba mokkal alxuraan, loo bëgg a def?
Ah.
Ba mokkal alxuraan, loolu lan nga bëgg a def?
Dem liggéey.
Léegi ah, dem liggéey. Loo bëgg a liggéey? Jàngale wala lan?
Jàng alxuraan.
Jàngale alxuraan nga bëgg a def. Ah, kon yow lan ngay wax sa morom yi nga xam ne jànguñu alxuraan, ñoom dañuy jàng leneen lu bokkut ak diine? Loo leen soññ leen, wax leen ñu lu ñu war a def ñoom.
Dem jàngi.
Ñu jàngi lan?
Alxuraan.
Alxuraan karim. Fan nga toll?
Man wàcc naa.
Wàcc nga yow mi? Ah, macha Allah. Cheikhul Khadim, xanaa tur yi moo la jàppale ci ñu wàcce gi. Cheikhul Khadim.
Mbacke.
Macha Allah, barakallahu fiik. Da ngay toppaat.
Waaw.
Man nga maa jàngal tuuti ci alxuraan karim?
Waaw. Waaw.
Bisimilah. Yow ban riwaaye ngay jàng yow?
Alif laam.
Ban riwaaya la? Riwaaya Warsh ngay jàng.
Warsh.
Acca bismillah, tafaddal, jàngal tuuti ma dégg.
Bismillahi rahmani rahim. Alif laam miim. Zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun.
Macha Allah.
Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun.
Sadaqa, sadaqa.
Sadaqa Allahu al-aziim.
Macha Allah, Cheikh Amadou Khadim Ndiaye. Mais fan nga jógee, foo dëkk?
Touba.
Touba ci fan nga dëkk? HLM gii nga dëkk? Ah, ci côté HLM, ci côté kaw. Ah, dafa am fu ñu tuddee zone 3. Ma yaakaar ay zone 3 ay Ndakaaru la am, ndeke Touba am na fu tudd foofu. Ah, zone 3, macha Allah. Barka Cheikh Al Khadim, kon ñoo ngi lay ñaan Yàlla na Yàlla defal nga mokk alxuraan jàmm, dégg nga, nekk ndaw lu jub tegu ci yoon siraatal mustaqim, macha Allah. Barakallah fi. Kon baax na, mën ngaa dem ñu waat beneen gone. Noo tudd, sëñ bi?
Sëñ Fadil Ngiraan.
Xëccal ci sëñ Fadilu.
Ngiraan, waaw.
Ah, sëñ Fadilu Ngiraan. Na nga def, foo dëkk?
Man HLM.
HLM yi nga dëkk?
Waaw.
Incha Allah, kañ nga ñëw ci daara ji?
Yàggut de.
Yàggut. Am nga fi ñaataat?
Xamuma ko de.
Fi nga dalee jàng?
Waaw.
Foo toll?
Laqad radiyallahu.
Laqad radiyallahu, macha Allah. Ba nga am ko alxuraan?
Waaw. Waaw.
Ba bëgg ci na ngay jàng ñibbi wala nga fi ci daara ji nga féete?
Ay jàng ñibbi.
Ay jàng ñibbi, ba doo dem seen kër naan damaa bëgg bàyyi daara ji demaat feneen?
Déedéet.
Doo ko def?
Déedéet.
Ah, macha Allah. Kon léegi la jàngal ma ci alxuraan ma dégg, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو الحسير. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sëñ Fallou Ngiraan, yàlla nga mokkal alxuraan, dégg nga? Macha Allah, bokk ci jàngkat yi, yow gënal góorgóor di dégg li ci sëriñ wax, dégg nga? Daa mel ne xam naa sëñ bi lay ku lay jàngal. Sëñ Babacar moo lay jàngal, macha Allah. Jàng ñi bi fi nga dalee jàng?
Waaw.
Macha Allah. Lu boo mokkal alxuraan loo bëgg a def yow?
Bind.
Ba bokk ci gone yi teggi ndigal rek, xam ne bu ñu waxee jaaree fi nga jaar ñi daw bind ak yooyu?
Déedéet.
Ah, bokkoo ci?
Déedéet.
Ah, macha Allah. Kon barakallah fii sëñ Fall, barakallah fii sëñ Babacar, macha Allah, liggéey bi am na solo.
Daa mel ne xaw a taq nag.
Waaw, tabaarakallah, daa mel ne feeñ na ci moom, macha Allah. Macha Allah. Maa xam naa moom émission bi moom émission daara la boo xam ne dongay daara yi daanaka ñoom ñoo ko safoo loolu di ko seetaan, ñoom moom xam nañ daara bu baax a baax. Waaw, xam nañ liggéey, macha Allah. Daara moom tabaarakallah, képp ku ko dund rek yaa koy mën a xam.
Dëgg la.
Keneen ku ko dund mënu ko xam, te ñu yéen rek yéen a tax ñu koy def, yéen ñi nga xam ne yéen a jaaroon ci daara, ngir ngeen fàttaliku ba ngeen nekkee ci daara ji ak dund yi nga dundee ak keroog daal ñi nga xam ne tamit xamuñu luy daara, ñu xamaale bu baax a baax, xam ne sëñ daara wax dëgg Yàlla lii rek moo leen tax a jóg. Sëñ Babacar, daara ji comme ni nga waxee nii, résultat yi nga wax ne yëpp moom ngeen soññee ci daara ji, est-ce que waajuri xale yi nga xam ne ñoo ngeen ci daara ñoom tamit li ñu diggante yéen, est-ce que ñoo ngi koy def?
Baax na, jërëjëf. Loolu it di laaj bu am solo, ndax liggéey boo gis ci àddina ñaar koy seq.
Hakada.
Ñaar ñu ko seq nag, ku ne dafa am na muy manee, am nu muy xamee ak nu muy amee.
Wallaahi.
Léegi loolu nag su ko suñ borom dogalee ci ñaari jëm ñu seq mbir, la ca gën mooy déggoo. Waaw, déggoo ga mooy tax loola su sottee rek lépp daal di rafet. Junjoon nañ la ko ci biir wax, mooy fi ñu doon waxee ne sëñ daara bi bu ko pàgguteefam matale woon, gone gi dara du bàyyi ko ci moom wala muy bàyyi ko ci waajuram di ñëw ci sëñ daara bi. Waaye nag lu nit mënut tële ko ngant la. Ad daruraat tubixul mahzuraat. Donte taxaweewul noonu, loolu fiq da ko jàng, waaye lii ñuy wax taxaweewul noonu. Léegi nag loolaay waral yenn saay am na ci waajur yu jàmbaare, li ñuy def ñor na leen lool, ba dañuy dox Di ci wax, xool lu koy yaatal, xool lu koy yekkali, xool lu koy duunal, lu koy dundal, ñu di ko def. Ñooña Yàlla na leen suñu Borom dolli tawfeex te yàggal leen fi te jàpp na leen. Ñooñu ñaari su weer dee, xam nga suñu daara ay xeet lañ. Am na koo xam ne da ciy topp ba mu mat, ndax mooy tax mu mën a topp. Am na koo xam ne du mën a topp, du mën a wax dara, da lay day bàyyi noonu. Waaw, du la jëm ci loolu du ko wax. Li koy gën a ñor sax xëy na mooy gone gi mu xam, mu mokkal alxuraan, ndax du mokkal alxuraan kase. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne daa matale addina ak alaaxira. Mboolem li ñuy jàngaat lu mu mën a doon mi ngi ci biir alxuraan. Léegi nag li nga xam ne boo xëyee faaw mu teew ci sa dund, loolu nit ki da ko war a xam. Faaw nit ki xam li nga xam ne boo xëyee mooy njëkk a teew ci sa dund. Nit ñi faaw mu julli bu dee ab jullit la, faaw bu weer koor jotee mu woor ndem mën na ko, wala mu joxe asaka, wala mu jënd ak jaay. Nga xam ne dara lu jullit bi di xëy suba ba ngoon te diine du ko ci wax dara amut. Te alxuraan cëslaay mooy cëslaayal diine. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin.
Macha Allah.
Inna diina inda Allahi al islam. Sëñ Tuubaa ci la waxoon ne wa kullu man daana bilaahu turida walil jina abadan lan yarida.
Macha Allah.
Képp ku diine woo jeneen diine ju dul diine islam, bu ëllëgee foo taxaw ci fu ñuy duggee di fi amee tawfeex dañ lay dàq. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi kon loolu day wane ne waajur wi ki ko féetewal ci njàngalem goneem moom la waroon. Waaw, gone gi daa war a xam diine. Gone ginnaaw bu ñu ko tuddee tur bu baax, tànnal ko waajur bu baax, dañ ko war a jàngal, njàng ma farata la. Gone gi su xamul ni muy jullee, xamul ni muy wooree, xamul ni muy natte azaka, xamul ni muy aje mag, xamul li aju ci jënd ak jaay, maanaam riba yeeg yëpp dara matale ko, te lépp alxuraan wax ko. Su ëllëgee waajur ci boppam la ñuy taaj, moom nu mu mën a def du jigéen. Qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaara. Léegi loolu mënta ñàkk, faaw waajur yar ko. Loolu nag bu fekkee waajur yi da koo tële, dafa am ku muy dem ci moom, ndax ma Yàlla mën na la ko mën Léegi nag la ca gën foofu mooy waajur wi
ko jox, macha Allah. ka nga sartante moom nga def ko.
Nga def ko.
Macha Allah.
Sart boobu nag mooy yow li nga koy jox moom, li la war moo ko war. Waaw, li la war moo ko war. Am na ci ñoo xam ne nag lii ma wax xam nañ ko nii, xamee nañ ko ni ma ko waxee, ñu ngi koy sàmmante bu baax a baax. Am na ci ñoo xam ne nag xëy na yitte moo leen jàpp, waaye nag am na ci ñoo xam ne ak doyadal ak xeebel feeñ na ci, ndax ñàkk pexe lañ ciy dugal, waaye du gëm-gëm, du ñoriñ. Loolu it ci laabirante rek, bu ëllëgee lay gën a feeñ. Laa mën naa feeñ sax tey laata ëllëg. Mooy nit ku ne mën nga dem ba mu yàgg am lu la naqari lool ci njaboot gi. Waaw, waajur bu taxaw, ndax taxawal kër te xamoo ni ñuy yoree kër bari na. Waaw, loolu la ko sabab mooy kuñ jaarale wul fañ ko war a jaarale ba muy ndaw. Waaw, gone gi daa am fuñ ko war a jaarale. Waajur wu ne nag bu ëllëgee sa njaboot mën ngaa jàppante ñoom téere baat, ndax boo leen awalewul woon fa nga leen war a awale. Yàlla nañ ci Yàlla mos. Ok, moo tax am na benn waajur baax ma sono ne kaasi ndox yi jox leen ko borom néeg bala mu fënd, mooy gone yi. Waaw, kon jàngalekat bi boo ko joxee kaasi ndox yi balaa moo fënd, ngir ba ëllëgee ñu mën a jariñoo ndox mi ci biir kaas bi, nañ ko dénk borom néeg bi. Lu ko mooy poussière bi ci mbedd mi dana ko fëndal ba loo mar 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 dëgg moo la ciy taxanaan, mën naa jur jàngoro, Kon nag ki la taxawel fii dafa war a am noo taxawee ak moom.
mën naa jur jàngoro.
Mën na laa bañ a topp, mën na la ko bañ a laaj, waaye sunu borom it ko maandu la, ndax da koy jëflante yow. Yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam, saa yooyu liggéeyloo nit balaa ñaqam di rot ci suuf war nga koo fay. Daane képp koo xam ne yor nga àq yoo war a jox nit te joxoo ko te nga am loo sàmm, loo digle loo digle woon ak moom te def matériel, bu ëllëgee man Yàlla maay taxawal, maay taxaw jëflante koog yow, bàyyi ko nee mu taxaw. Nga xam ne Yàlla mel ne ko mooy xeex te wala yaas billahi xeex suñu borom da caa lëkkale woon sax lu doy waar. Moom xadis bi dane ak kuñ gor suñ fekk jaay ko lekk njëgam, na ko Yàlla di xeexale ne lay xeexal ki nga liggéeyloo ba mu sotti te fa yokkale àqam. Loolu it ki nga indi sa doom wax ko li nga ko wax mu dégg, mu wax la nga dégg, muy jëflante gone gi, ndax gone gi day soxlawoo barab bu suturukaay.
Wallaahi wér na.
Gone gi day soxlawoo fu muy tëdd. Gone gi day soxlawoo courant boo xam ne mooy taal lamp yi ngir tiim ko muy mën a jàng leer ga. Bu dul loolu du mën a jàng. Gone gi day soxlawoo sa bi muy set Yëpp da koy soxlawoo.
set ak yëpp.
Loolu lépp nag ki taxawee noonu, ndax am na ñoo xam ne fi ne bu dul jàngale danañ taxawee noonu, ndax kër yi nga xam ne pour jirim la, dañ ko daan fàggul ci yenn réew yi mi ngi am, waaye day am lu ñuy warlu. Léegi sëñ daara bi li nga koy jox warut a doon lu diis ci waajur wi ba mu koy bañ a joxe, wala mu cay làqoo la neen. Lu mën naa ñàkk. Am na ci ñoo xam ne nag, comme maa ngi jégal sax, laaj nga ko, waaye damaa waxee noo xam ne
xam naa li nga wax wér na, macha Allah.
Jëriñu ak jëriñu.
Am na ñu matale, Macha Allah.
am na ñu matale, am na ñoo xam ne duñu matale. Léegi ñooñu it lay tee duñu matale, ñenn ñi ngant la.
Ngant la.
Ngant.
Tabarakallah.
Léegi ngant la, ndax da nga gis koo xam ne da lay indil fukk juróomi goneem, juróomi goneem, te it taxul mu demee noonu ci moom.
Macha Allah.
Waaw, Da nga gis koo xam ne it kenn la lay indil. Ma nga jël keneen dugal ko ci beneen yoon muy jàng, mën a jàng français, mën a jàng arab. Waaye lam war la ñoom da koy matale mi abil mi a 100%.
Wallaahi wér na. Cent wér na.
Léegi ki daara bi moom yoonam nekku.
Moom yéenam nekk ci moom.
Waaw, yoonam nekku ci.
Bu jaaxlee rek, bu demee ba nga xam ne kii daal ñàkk na pexe rek lay doog ñëw moom.
Léegi loolu nag kooku moom bu ko neexee mën naa soppi aw doxin te xam ne njëriñal gone gii ci daara ji mën naa gën a duun gën a rëy, te mooy gën a duun gën a rëy bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci école bi. Donte loolu tuutiwut, suufewut, waaye nag dafa war a am lu ko jiitu. Fi ñu koy yeree Ok.
Waaye boo leen comparé ñoom ñaar sax duñuy kii moom. Duñ tolloo dara moom, Macha Allah.
duñ déedéet. Ok, léegi moo tax kon alxuraan ji, comme ñu ko ñu bari niñ ko gisee ci xeeti jàppin demee alxuraan gi dañ ko war a bëgg.
Tabarkallah. Macha Allah.
Nit ñi daa mel ne dañ leen ragal, dañ leen ko ragal loo, dañ leen ko war a bëggloo bañ ba mu gënal leen lépp.
Wér na.
Waaw, ndax bëgg-bëgg boobu moo waraloon Sëñ Tuubaa di ci wax waxin wu doy waar ci biir jës bu huwa xalilun wa habib lii muxniyan lii an tabib bihi yuhibbuni la yatlubu xayra laqim.
Macha Allah. Macha Allah.
Yoon wa jëm ci sunu borom, mbooleem ñi ca masa aw suñ ma ëmbalee ak cofeel man Sëñ Tuubaa fonk téere bi leen ko yóbbee.
Wallaahi.
Fonk gu ma ko fonk man.
Moo ko.
Kon loolu day wane ne lim ci doxee ak ni joxe bëgg day bëggloo nit ñi alxuraan. Waaye daa mel ne am na ci ñoo xam ne loolu dafa jeexital ci ñoom ba dugg ci seen deret, dugg ci seen yax, jeexital ci ñoom loolu nga xam ne mooy seen guddi, mooy seen bëccëg, mooy seen lépp, mooy seen dund, mooy seen dee.
Macha Allah.
Waaye am na ci ñoo xam ne nag noonu la manqué jigéen ñooñu it daa mel ne kon bu doon ab bataaxal warees na leen koo jàll te xam ne alxuraan njariñ yu baree baree bare.
Si, macha Allah. Fexe bañ bëgg ko ñoom. Moo ci nekk, macha Allah.
Fi ne nii rey gi ci réew meeg, lekk riba beeg, naan sàngara bi, njaaloo geeg, lépp téere bi sàmmonte woon ak moom dana tax loolu dakk.
Loolu dakk, wér na.
Dund gu dal la ñuy am. Dund gu teegu neex.
Mooy sàmmante moom ci wàllu atte ak lépp li mu digle rek nit ñi tënku ci.
Mu ngi ci, waaw.
Buñ ko defee rek moom lépp dana dakk. Macha Allah, barakallahu fiik sëñ Babacar. Kon xam naa macha Allah wax ji leer na nañ. Mbokk yi, ñoo ngi seen émission bi nga xam ne Kaddu Daara. Xam naa li ñu soxla ci waxtu moom wax naa leen ko moom. Daara moom li war a waxtaane yëpp moom yaakaar naa temps bi ko war a jël moom dana bari lool. Moo tax daanaka bi set dañuy def ñu cof ci daara waxtaan yi rek. Tey ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy Daaru Salaam kër Sëriñ Touba, ci njiital sëñ Babacar Fall. Macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Dégg nañ soññee ke daal, dégg nañ taxawaay bi nga xam tax xam ne moom la daara ji nekk. Nee na tamit kadaalika dégg nga ni mu ko waxee, nee na nit ñi dañoo war a bëgg alxuraan te li ñu ko war a bëggloo, ndax yi nga xam ne mooy am yëpp, nangu alali jàmbur ak def naka sudu noonu ak yëpp, buñ tënkoon ci téere bi rek yaakaar naa leneen, yaakaar naa yi ñuy wax yëpp du am. Ndax yaakaar naa bu ñu def ko nangu alali jàmbur ñu jëflante ni ko alxuraan waxee, yaakaar naa bu ko ñaar defee tamit moom juróom moom dafa àgg moom. Yaakaar naa nit ñi lu alxuraan wax tamit ku wax képp koo xam da ngaa tuur deret, ni mu ko waxee, bu ñu ko defoon tamit yaakaar naa ñaar ak ñett tamit juróom dafa àgg. Yaakaar naa nit ñi moom kenn ko naan coow li coow bi kenn ko bakkanam la jël. Ki jël alalu jàmbur bakkanam doo ko tax muy def loolu ngir bëgg a dund. Waaye bu ko leer na alalu jàmbur ji muy jël ngir bëgg a dund, après bu ko fi Yàlla loro ko ca fekk du ko def. Kadalika ki nga xam ne tamit kadalika day def nit ki dara, rey ko wala dara, bëgg a dund ko ca, bu ko leer na bu ko rayee moom tamit dee moo ko ca topp te dee go gaaw lay doon, kadalika du ko def. Waaye nag yooyu li ñu war a ñàkk a tënku ci alxuraan moo ñuy teg coono yëpp. Laakin ñaare bi tamit ko waxee, dégg nga daara yi. Waaw, daara moom damay wax ne ñett a ko séq. Ki nga xam ne dafa li ngi daara ji warloog moom mi ngi koy def, ak ki nga xam ne moom daanaka li war mi ngi cof par tuuti. Ki sonal daara ji mooy ki nga xam li ko daara ji def nag teg moom tegu ci dara, muy waajur boobu. Kooku daanaka fu daara yàqoo rek moom moo ko yàq. Te wax dëgg Yàlla, képp ko xam da ngaa indi sa doom ci daara, wax ak sëñ daara bi ne ko nangama naam, na la leer loolu nga wax moom bor la boo xam ne chaque weer boo ko joxut wala chaque année boo ko joxut, na la leer ne bor la boo xam ne bala ngaa jéggi siraat di tàbbi àjjana da nga ko fay incha Allah. Kon nag li wóor na fay ko fi moo gën a wóor wala ñu àgg feneen, ndaxte foo xam ne loo fa yóbbu du doy, na nga fexe ba nag la nga fay yóbbu ne nekk loo xam ne xaq kenn nekk ci, macha Allah.
Daa mel ne sëñ Tuubaa ngi lay dëggal.
Hakada.
Yuxaasabul maru alal xitmiiri ma al fatili wa ala naqili.
Wallahi.
Ku dul bàyyi yee du bàyyi dara.
Wallahi wér na, macha Allah. Comme que loolu Sëñ Tuubaa wax, danañ atte bay atte nit ci loo xam ne donte dafa toll ne waaw lu toll bën bën puso sax mën nañ ko waxee noonu, Yàlla dana atte bay atte nit ñi koy delawaat. Comme ñaari ñi nga xam ne ay bàyyi ma leen sax, xar mu am béjjën mu amul béjjën, bu kenn ka mbëkkee morom ja yowmal xiyaam, borom subhanahu wa taala dana ko delawaat xaq ja mu amoon ci moom. Rawatina ñit ñi nga xam ne nag ay boroomi xel lañ, nga xam ne Yàlla bi mu ñuy bi indi ci suuf danañu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, te nit ñi nag nekk fi lu du am foog caaxaan, te Yàlla ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Kon nañ xam ne mbir mi alquran la, dañ ci tënkuwaat, sukkandiku ci, mooy tax ñu mën a suñ àdduna mën a jag, àllaaxira mën a jag. Dégg nga ni mu ko wax, man yabtaghi ghayra islam diinan falan yuqbala minhu. Képp ku sukkandiku ci leneen lu islam mooy fa attew ci alquranu karim, waaw perte nga, wala ayis billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon macha Allah, mbokk yi, ñu leen fàtte yéen seen émission bii di Kaddu Daara, di leen ñaan ngeen gën a topp seen émission yi, ngeen gën a nag abonné wu ci Rafah TV, ngeen gën a jot émission yi, di zem nag émission bi nga xam ne mooy Kaddu Daara, ngeen ñaan nag seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bachir Mbaye. Xam naa incha Allah ñoo ngi ci catu waxtaan wi li ñuy def incha Allah. Sëñ Babacar, laaj bi ñu laaj yaakaar naa mooy suñu laaj bu mujj, macha Allah. Yenn soññ ngay jëmee ci daara yeeg sëñ daara yi nga xam ne dañuy jàngale, yenn taxawaay la ñu war a am ci daara?
Baax na, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax. Yow it wax dëgg Yàlla damaa xamul nu ñu lay santee.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, tabarakallah.
Li gën daal, Sunu borom Yàlla ñu ko defal.
Macha Allah. Amiin barke Al Xadim.
Féete ñu fépp.
Amiin barke Al Xadim.
Loolu di laaj bu am solo. Ndax ki ñu yaakaar ba dénk ko, bu tasee yaakaar Musiba bu ne mën na koo dal.
Wal billah.
Te Sëñ Tuubaa neewoon na nit ku ne man na ngay moytandiku ñu yaakaar la ba mu yàgg mujj yërëm la. Loolu nag kiñ jël gone jox la, jox nañ la li ëpp njariñ ci àddina, dara da ko féetewul kaw, mooy al insaan, nit. Wala xad karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi l barri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Léegi kooku noonu mu doy ak fi ko Yàlla teg, kuñ yëkkati teg ko ci sa loxo, sas nañ la sas wu rëy, soo ko yëgee ak soo ko yëgut. Moo tax waroo def lu dul xool nam gënee, xool nam waree, xool nam jaadoo, xool nam dëggoo, nga doxal nga def. Donte da nga caa wéet, donte am nga ci ay jafe-jafe, donte metti na, Seqaloo ko ki la ko jox, da nga koo seq ki ko bind.
macha Allah. Ki ko bind.
Kii waasita la, waajur wi waasita la.
Bu Yàlla doxal seen macha Allah.
diggante, Mu indi gone gi, mën na koo ñor, mën na koo ñàkk bañ a ñor. Am na ju gone yi jàng ba am xam-xam, ba mokkal alxuraan, ba lijjanti lu bari ci àddina, te seen waajur taxul woon mu demee noonu, sonnuñ ca, dañoo xëyoon rek yóbbu ko ci daara ji ngir meneen mbir. Yàlla ja fekk na sunu borom moo nekk ci gannaaw loolu. Iradatullahi ak qudratullahi moo tiim jaam ñëpp, moo feeñ fépp. Yenn saa yi nit def loo xam ne ni du jubloom, du bëgg-bëggam, du yéeneem. Moo tax innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Macha Allah.
Waaw, nit ku ne moom la ko yàllay fay ak fa ko yàllay teg mooy kem du la Yàlla na nga ko yéene.
Na nga ko yéene rek.
Moo tax kon sëñ daara bi jàngale ku rëy ab yan la, ku ko diis la, ku ko diis la it, waaye ku ko mettale. Ginnaaw buñ ñaanee suñu borom bi dara tawut ci mbaaxook sëriñ bi ak barkeem ak liggéeyam bu rëy bi, Yàlla na ko Yàlla woyofal. Mooy moom ku war a jox léppam la muy def la.
Téere bi la.
Téere bi. Loolu nag mooy gone gi, soo jàkkaarloog moom, bul xool ne waajur wi la ko jox.
Ndeysaan.
Bul xool gone gi nga jàkkaarloo.
Wallaahi.
Bul xool njëriñ li nga xam ne moom lañ yaakaar ne mooy bàyyi ko ci gone. Déedéet. Xoolal gone gi bu ëllëgee lan la mën a yàq ci àddina su xamut, lan la mën a defar ci àddina su xamee.
wallaahi Tabarakallah.
Léegi kon loolu la nga def ci moom, doo mënoo fexe fexe, kenn mën na fexe ba mu doon jëf ju naax saay.
Macha Allah.
Ndax suñu borom su yonente bi dane na ngeen di fexe sallallahu alayhi wa sallam di sellal li ngeen di jëf, ndax jëf su xasee sell, Yàlla suñu borom da koy feeñal, donte dañ koo nëbboon ci 7000 pax ci suuf, dana ko génne ba ñëpp rek ci bët.
Ba ñëpp.
Yonente Luqmaan loolu la waxoon doomam ji.
Macha Allah.
Luqmaanul Hakim radiyallahu anhu loolu la waxoon doomam.
Loolu la waxoon, macha Allah.
Ne ko booy jëf, jëfalal Yàlla.
Jëfal te Yàlla tax.
Waaw, jëfal te Yàlla tax.
Wallaahi, macha Allah.
Léegi kon sëñ daara bi, li ma njëkk a wax rek, pàggute bi maanaam waajur li mu war la moom mënu caa ñàkk, na koy matale. Ndax loolu mooy dëgëral aw tooginam, mooy defar aw doxinam.
mooy tabarakallah,
Waaye nag ñoom it ñu gën a bàyyi xel ne li ñuy liggéey sunu borom moo leen ko yan.
Moo leen ko yan, tabarakallah.
Waaw, ñoom suñu borom moo leen ko yan.
Incha Allah.
Faaw ñu jéem koo yanoo te muñ te dem.
Te muñ te dem, tabarakallah.
Waaw, muñ gi nag mënut a ñàkk. Li ci nekk bari na. Amul kenn ku sonul ci àddina.
Wér na.
Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ñëppay sonn ni ngeen di sonnee, waaye sonn bii ngeen di sonn, yéen a ngi ci yaakaar ngërëm suñu borom.
Wallaahi.
Kon nag ku mel noonu, bu fekkoon lu amoon lu gën a kawe daw, moom da ko war a def.
macha Allah, Da ko war a def, wallaahi.
Kon nag ñoom mënu ma leen soññ sax.
Macha Allah, tabarakallah, tabarakallah.
Waaye mënu ma leen a fàttali, ñoom ñoo war a fàttali.
Macha Allah.
Waaye du tee nag ku ne sañ ngaa waxtaan.
Alhamdulillah, fa dhakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Macha Allah, barakallahu fiik, macha Allah, barakallahu fiik sëñ Babacar Fall. Ni nga ko waxee dégg nga ko soññ, macha Allah, am na solo. Mu nekk loo xam ne comme ni nga ko waxee dégg nga sëñ daare, ñun ñuy def te jàngale alxuraan nañ jàngale te Yàlla tax. Xam ne bu ñu ci xoolee waajuri xale yi daanaka dara du sotti, ndaxte léeg-léeg nga gis gone goo xam ne da leer na mën naa xam lu baree bari, mën naa nekk koo xam ne ku jariñ àdduna ëllëg la, waaye boo sukkandiku ci ay waajuram rek doo ko defal dara, ndax da nga gis ne ay waajuram sawaruñ ci dara, toppatoo wuñ ko, nemmi ko ña mi koy jàngale. Kon nag loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama. Loolu mën na mënta weesu jihaad. Jihaad dëgg-dëgg mooy ñu jox la doomi jaamar nga koy jàngal alquranu karim ngi di ko yar, te ay waajuram ñoom xamuñu ci gone gi lu mu nekk. Léeg-léeg mu feebar nga sonn ci yaay faj, léeg-léeg mu xiif yaay reggal, mu réere lu bare bare nga xamal ko ngir lan, ngi nga def ko ngir sa jëmmi borom rek. Comme ni nga ko waxee, nee na nañ xam ne waajur yi ay wasila ñoo xam ne dañoo dox suñu diggante njaboot gi, waaye nag doonuñu ci dara, dañ xam ne suñu borom moo ñu defloo mbir mi, dénk ñoo njaboot gi. Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Babacar Fall, kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, macha Allah, di rafetlu jataay bi, wax dëgg Yàlla, di jéggalu tamit kadalika waxtu bu bari wi ñi liñ leen yàqal te tey di bisu jàng. Man naam tamit buñ leen bàyyi woon mën ngeen ndikkaal leen ci liggéey bi, ndaxte macha Allah, alhamdulilah. Waaye nag lépp nag ngir defaral daara rek moo ñu tax a jóg, ngir lan kàddu daara lañ ko tuddee, ngir lan dem ci daara yi. Man mi di jàngale maa wax ne man lii dama ko def comme daara ja, ndaxte dama xam ne bu may jug ci daara laa dem, kàddu yi tànk yi may dox yéene bu rafet laa ci am, ngir lan gëm ne alxuraan rek lay liggéeyal, ngir ñi réere ñu xam daara mooy lan, ngir ñi xamoon tamit kazalika ñu gën a jàpp seen xam gu baax, gën a sukkandiku baax, gën a jàppal alxuraan. Macha Allah, mbokk yi ñoo ngi leen sant baax seen émission bii di kaddu daara, seen site bi Rafah TV, di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen jataay, ci beneen émission ak seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bachir Mbaye, Daara Alam.
Daara Alimul Xabir Touba Soura. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.